Iqra mooy jàngal. Bismi rabbika, ci turu sa boroom. Alladi, boroom bi nga xam ne xalaqa, moo bind. Xalaqa, bind na, al insaana, doomu aadama, min alaqin, ci lumbu deret. Iqra, jàngal. Wa rabbuka, sa boroom, al akramu, mooy ki gën a tedd. Alladi mooy ki nga xam ne allama, xamle na, moo jàngale, moo xamle, bil qalami, ci xalima. Allama, xamal na, al insaana, doomu aadama, maa loo xam ne lam yaxlam, mosu koo xam, te keneen jàngalu ko ku dul Yàlla. Kon aaya yi moo njëkk wàcc di juróomi aaya. Fu mu commencé mooy iqra, jàngal. Loolu ab joxoñ la, junj bu rëy la buy wane ne lislaam diiney jàng la. Lislaam diiney jàng la. Yonent bi, kàddu gi Yàlla njëkk wax ak moom mooy iqra. Moo tax yow jullit bi, li la njëkk war nga jàng sa diine. Boo nekkee jullit, li la njëkk war mooy faw nga jàng sa diine, faw nga jàng alquran, jàng xam dara ci sa diine boo mënta xam léppit. Loolu fardu ayn la. Jullit bu ne rek dafa war a jàng lu mu gàtt gàtt àlluwa, mu xam diineem. Bu duggee ci lislaam fekk ay atam mage ba jàng yombatu ko, yi mënta ñàkk ci lislaam yépp nañ ko ko wax, nay ànd ak nit ñi di ko def, ndax mu def ko nam jaadoo te du ca juum. Waaye li xew, jullit saña am doom mu toll ci jàng, mu yóbbu ko ci beneen jàngukaay foo xam ne duñ ko fa jàngal alquran, duñ ko fa jàngal lislaam, ba mu màgg ci loola di magam jëmm, du xam dara ci diine gi. Loolu doy na waar lool. Ab jullit sañ naa sàkku bépp xam-xam buy jariñ, waaye na fekk alquran jiitu ci moom, na fekk njàngum diine jiitu ci moom. Kon iqra, jàngal, mi ngi wan ne xeet wi ñoo waroon a gën a yittewoo xam-xam ci mboolem xeet yi, ndax seenu téere ngi nii, li mu leen njëkk jàngal rek mooy da leen jox ndigal ci jàngaleen. Alquran wax nañu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ummi yu la woon. Ummi yu mooy koo xam ne laa yaktubu wala yaqra, maanaam mënta bind, mënta liir. Yonent bi aw turam sax mënu koo bind, boo ko binduloo mënu koo liir. Loolu alquran saxal na ko ci aaya yu bari. Teewul Yàlla tànn ko, jox ko xam-xam mu ëpp xam-xam ci bindeef yi, doon sangu bindeef yi. Am na ay weddikat yuy weddi ne ah kay, yonent bi da daan jàng, mënoon naa bind, mën naa jàng. Ñooñu ñi koy wax ñëpp dañoo bëgg a jam lislaam. Fañ ñi daanoo ji rek mooy alquran wax yonent bi la, waaye du wax Yàlla. Waaw, koo xam ne moom nangu nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mënutoon a jàng, mënut a bind, doo sikk sàkk ne alquran ci Yàlla la jógee. Ku mënta bind, mënoo jàng, da ngay xam ne mënoo indi lu toll ne alquran bi. Moo tax ñii saxal di sonn naan yonent bi ah kay mënoon naa bind, mënoon naa jàng, ñëpp lañ bëgg a wax mooy alquran du wax Yàlla, waxam la. Am na ngóor su feeñoon 2 at ci gannaaw, sànqare la xaw ma, di am lu muy weddi ci alquran. Bokk na ci la mu doon tegtaloo ne bu mënutoon a liir alquran du ne ko iqra. Ah kay, parce que jàngal tekkiwul ne da ngaa mën a liir. Ñii jàng njàngum gumba, ñaata gumba ñu mënta gis nga xam ñu mokkal alquran, mën a jàng ci alquran lu bari, ñun ña ngay xaraa doonte mënuñoo liir, xam wuñ benn xaraf parce que gisuñ ko. Kon loolu du aw lay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ummi yu la woon, loolu mooy li wér. Iqra, jàngal, njàng ma nag bismi rabbik. Gis nga Yàlla bi mu la joxee ndigal ci jàngal, boyelut la nga jàng lu la neex ak num la neexee, waaye la ngay jàng yépp bismi rabbika, bismi rabbika, jàngal turu sa boroom ci ndigalul sa boroom. Wax nañ ne lii bi mu wàccee yonent bi nekk na nabiyu ba mu dasir wàcc mu door a nekk rasul. Waaye am nañu ne lii rek ci la nekkee nabiyu, nekkee ci rasul, ngir biñ ne ko iqra wan nañ ko ne li ngay jàng mooy ismu rabbik, loolu fu mu bàyyi ko ci Yàlla. Alladi, borom bi nga xam ne xalaqa, moo bind. Borom bi nga xam ne xalaqa dafa itlaaq, moo bind lépp rek, lépp loo xam ak loo xamul, loo fi dégg ak loo déggul, lépp rek mooy ki ko bind. Xalaqa bawul dara, moo bind lépp. Lu dul Yàlla rek mbindeefu Yàlla la. Mu indi xaas ci gannaaw am ne xalaqa moo bind al insaana, doomu aadama, te min alaqin, ci lumbu deret la ko bind. Loolu ak jagleel la. Ba mu ne xalaqa moo bind, loolu ba yóbbaale ne doomu aadama ak lu dul doomu aadama, kon moo bind lépp. Lu tax mu tuddaat doomu aadama? Teraanga la ci doomu aadama yi, moo tax mu ber leen, tudd leen seen tuddu bopp. Mi ngi mel ni ba mu ne tanazzalul malaikatu, malaaka yaa ngi wàcc, Jibril ak ñëpp a ngi ci biir, mu tuddaat Jibril ne war ruuxu fiiha. Dikrul xaas ba'dal am, arab ba koy wax ngir wane ne lii may tuddaat Te ba ma tuddee tudd gu njëkk ga moom bokkoon na ca, damay wane ne dafa am ngëneelu boppam. Moo tax mu ne xalaqa bind na al insaana nit. Ci lan la bind nit? Nit ki Yàlla njëkk bind mooy Aadama. Xalaqahu min turabin, Yàlla nga ko bind ci suuf, min tiin, ci ban. Ginnaaw mu bind ci moom Xawa. Ginnaaw Aadama ak Xawa nag ñëpp mi ngi leen bind min alaq. Njëkk alaq nut fa lañ woon 40 fan. Nit ki dana nekk nut fa, toq mànniyu ci biirub yaayam 40 fan, toq mànniyu ba formé wu nekk léegi mudxa. Maanaam nekk alaqa, bu nekkee alaqa diirub 40 fan, door a nekk mudxa 40 fan. Loolu 4 weer la. Yàlla door a yebal malaaka yi mu ëffal ko ak roox, bindal ko ab dundam nu mu war a toll ak nu wërsëgam toll, ay jëfam, ndax ku texee la wala koy texee di, lépp ñu bindal ko foofu fekk booba juddoogul. Fii nag daa gàttal rek, moo tax mu ne min alaq, tàmbalewul ca binduk aadama ci suuf, tàmbalewul ci bind ci nutfa yi nga xam ne ci la ñëpp cosaanoo, waaye min alaq mi ngi bàyyeekoo ci lumbu deret. Alaq day firi ak aju, lumbu deret bi na ko Yàlla bindee ca roxumu jigéen ji dafa am fu muy jàpp aju fa, moo tax Alxuraan di ko tuddee alaqa. Mu baamtuwaat iqra, jàngal, wa rabbuka, te mbir moom sa boroom, al akramu mooy aji tedd ji. Kon lam ko joxoon digal ca njëlbeen ga ba mu ne iqra rek, loolu taklif na doomu aadama. Mu baamtuwaat ngir wane ne jàng daal mbir la mu rëy, mbir la mu ñëpp war a yittewoo. Ku Yàlla dénk ak njaboot te jàngaloo ko diine, jàngaloo ko Alxuraan, bu ëllëgee Yàlla dana la xisaab njaboot googu mu dénkoon la, lu tax jàngaloo leen diine. Wa rabbuka, sa boroom, al akramu mooy ki gën a tedd, siixatul mubaalaxa la, loolu lay firi. Waaye mag ñi dañ daan firi rek alam mooy aji xam, wala mooy ki gën a xam, akram mooy aji tedd, bañ a wax ki gën a tedd. Ndax saa boo ne ki gën a nangam rek day mel ne am na keneen ku def loola, Yàllaa ko gën a nangam, te dëgg-dëgg Yàlla rek moo moom tedd ga. Al akram mooy aji tedd. Alladi mooy ki nga xam ne allama xamle na bil qalami ci xalima. Xalima mooy bindukaay. Yàlla mi nga xam ne moo xamle bil qalam. Ba nga dalee jàng ba léegi li nga jàng yëpp yaa ngi ko jàng bil qalam. Xalima lañ la bindal ci àlluwa wala ci ay këyit. Ba nga ca noppee téere ba xalimaa ko bind. Ba nga noppee ci Alxuraan di jàng xam-xam, téere boo fi jàng rek xalimaa ko bind. Moo tax xam-xamu doomu aadama li ci ëpp, nit ñi li ñuy jàng, xam-xam bi ñu am yëpp Yàlla ngi leen ko xamalee bil qalam. Loolu day wane ne kon xalima ci boppam nga xam ne mooy bind xam-xam moo koy denc. Parce que bu xalima amutoon bind amul, lu bari ci xam-xam dana sànku. Arab yi dañuy wax ne maa kutiba xar wa maa xufida far. Maa kutiba mooy lépp lu ñu bind xarra day sax. Ñaata bind ngay jàng yoo xam ne ka ko bindoon faatu na diir bu yàgg. Waaye wa maa xufida luñ mokkal farra loola daw na. Benn ki ko mokkal sax mën na koo fàtte, bu ko fàttewul it bés dina ñëw mu faatu yóbbaale ko. Moo tax xalima di bind xam-xam di ko denc lu am solo la. Ak bindukaay bu mu mënti doon nag, commencé ko ci xalima ga Yàlla njëkk bind. Yonent bi nee na Yàlla lim njëkk bind mooy xalima, ne ko bindal. Xalima ga bind maa kaana wa maa sayakun, bind lépp lu am ak lu war a am ba àddunay tukki. Xalima gi nga xam ne moom la malaaka yi di bindee nit ki fekk ko ca biirub yaayam, bañ ko defalee ak rooxu, bindal ko lépp lu ñu ko war a bindal, lépp lu ñuy dogal ci moom, mu door a ñëw ci àdduna. Waaye xalima gi nga xam ne moom la malaaka yi yor toppee ko nit ñi, kenn ku nekk ñuy bind say jëf yu baax ak yu bon, ba ci xalima yi nga xam ne moom la doomu aadama yi xam jamono ju ne rek. Ak xalima bu njëkk dunq ginaar dañ daan jël wala dunq benn picc di ca bindee. Ginnaaw gi ay bant, ay gitax la ñuy defar mu nekk xalima. Ba tey xeetu big yi, ba ci jumtukaay yi mujj xew yi ñuy bindee nii ci sa téléphone beeg ci ordinateur yëpp xalima la rek. Yàlla moo xamle bil xalam. Loolu nag tekkiwul ne bépp xam-xam rek ci xalima lay bàyyeekoo. Yonentu baa ngi nii, xam-xam bi ko Yàlla jox muy xam-xam bi gën a rëy, jaarewul ci xalima, ndax yonent bi daawul bind, daawul liir, wax nañ la ko léegi. Alquran wax nañu Muusa alayhi salaam ba mu demee ca Xudar da doon sàkku ci xam-xam. Xudar lu Yàlla wax ci moom, wa allamnaahu min ladunna ilma, xamal nañ ko xam-xam boo xam ne ci ñun Yàlla la bàyyi ko, du xam-xamu bind wala téere. Ba tey alquran wax na wattaqullaha wa yuallimukumullah, bu ngeen ragalee Yàlla, ku ragal Yàlla dëgg dëgg ragal rek, Yàlla xamal ko, Yàlla xamal ko loo xam ne du ko jàng ci téere, du ko jëlee ci mbind. Loolu yonent bi leeral na ko ci xadis ne man amila bi ma alim, képp kuy jëfee lum xam, warasahu llahu ilma ma lam yaxlam, Yàlla doon loo ko xam-xam boo xam ne jàngu ko, Yàlla doon loo ko xam-xam boo xam ne jàngu ko. Am na ci saxaaba yonent bi ñu tukki woon ci dëkk, biñ yeggee ca barab ba ànd ak xiif ak mar, dem ca waa dëkk ba ñaan leen luñ xewloo ñu bañ. Ñu toog ci benn ron garab di noppalu ab diir, am ñu jógee ci dëkk ba daw ñëw ne leen suñ kilifa ak dëkk bi jaan da koo mat, xanaa amu leen lu ko mën a mocc. Am ci saxaaba yi ku jóg ne man mën naa koo mocc bu ngeen ma fayee nangam, laaj leen ay xar ak bëy yu bari ak ay gëlëm. Ñu ne ko aywa, mu ñëw jàngal ko faatixatul kitaab, taflil ko mu wér. Waaye bañ ko fayee jur gañ ko fayee nangu cee jëfandikoo dara, ñu ne nañ bàyyi ba yegg ci yonent bi laaj ko ndax lii dagan nañu jëfandikoo wala déet. Bañ demee nett li yonent bi lu xew, yonent bi dafa ne waa ji wa maa yudrika annaha ruqya, ku la xamal ne faatixa day mocc? Mu ne ko shay'un nufisa fi ruu'i, maanaam lu ma yëg la ci sama xol rek. Loolu xam-xam la boo xam ne Yàlla koy xamal nit, du lum jàng fenn, du lu ko kenn wax. Yonent bi ne ko loola ñu jox leen lu dagan la, dem leen ngeen jëfandikoo ko te indil ma sama wàll. Kon Yàlla mooy xamle bil xalam, waaye du càgg ne mboolem xam-xam yi rek ci xalima ak téere lay jaar. Allama xamal na al insaana doomu aadama maa loo xam ne lam yaxlam xamul ko woon. Wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa taalamuuna shay'an, Yàlla moo leen génnee ci seen biiru yaay yi fekk xamu leen dara. Nit bu ñëwee ci àdduna rek bokk na ci ye ko Yàlla njëkk xamal mooy mu xam ni muy nàmpee. Ku judd rek commencé nàmp te kenn jàngalu ko ko. Bu bëggee jooy xam ni muy jooyee, bu bëggee noppi noonu, ba ci mbir yu baree bare yoo xam ne xam-xam bi ci Yàlla rek la jógee. Kon allamal insaana moo xamal doomu aadama maa loo xam ne lam ya'lam xamu ko woon. Kallaa jajul, innal insaana naka doomu aadama la yatxaa dana di bew, an ra'aahu ca bam gisee boppam istaxna muy boroom ak woomal. Doomu aadama lu ci bari bu woomalee, bu yëgee ne am na nangam rek bew moo cay topp. Te la jaadoon mooy koom-koom bi lum rëy rëy mu santee ko Yàlla, delloo ko ci Yàlla. Yonent Yàlla Suleymaan Yàlla joxoon na ko koom-koom bu baree bari ak nguur gu rëy mu yilif lépp, waaye daf ne haada min fadli rabbi, lii ngëneelul sama borom la, li yabluwaniya a ashkuru am akfur. Yàlla daf ma ko nattoo pour ndax damay sant wala damay weddi. Waaye ku texee di rek mooy am alal, alal ja tax mu bew. La Qaaruuna defoon, alal ja bari lool ba caabiya alquran nee na ay ponkal buñ ko bëggee yëkkati dana leen dana diis luñ ko àttan. Ay caabi yi daan denc alalam rek. Lu mu wax mu ne alal ji innama utituhu ala ilmin indi, sama pexem bopp, sama xam-xamu bopp ci laa ko amee. Fàtte Yàlla fële ba Yàlla xalak ko xalak alalam. Naka noonu Firawna bokk na ci la ko taxoon a bew muy alal ak nguur, naan nguurug Misra ngi ni, dex yaa ngi ni, tajri min taxti afala tubsirun. Kon innal insaana naka doomu aadama la yatgha dana di bew an ra'aahu ci bam gisee boppam istaxna muy womal, muy doomu aadama bi nar a texee di nag. Waaye ki nga xam ne gëm na Yàlla dëgg dëgg gëm, alal lu mu bari bari da koy yokku ak ngëm, da koy yokku ak baax, du ko bewloo. Inna ila rabbika naka jëm na ci sa boroom arrujaa dellu ga. Waaye kii bew na ko wóor ne yàgg-yàgg ma ngay dellu ci Yàlla ci boroomam. Alal ji lu mu bari bari bés ngi ñëw mu tàggoo ak yow, benn mu dem bàyyi la fi. Ñaata nga xam ñu amoon alal mujj yoratuñ dara, wala yow nga dem bàyyi fi alal ji. Alal ji lu mu bari bari rek bés ngi ñëw nga faatu bàyyi ko fi. Alal ji lim bari bari li nga ci mën a jariñoo mooy la nga lekkoon, la nga soloon, La nga dépassé woon ngir Yàlla, daanaka loolu moo la cay jariñ. Lu ci des rek da ngay dem bàyyi ko fi, ñeneen donnu ko. Moo tax mu ne inna ila rabbika, naka jëm na ci sa boroom, arrujaa, dellu ga. Aay yi ci topp mi ngi wàcc Abu Jahlin, noonu bi Yàlla wa. Dafa daan romb yonent bi muy julli ca Kaaba ga, mu di ko tëkku, di ko war ne ba ma la fekk te fii ngay julli nangam. Yàlla ne ara ayta, ndax gis nga, alladi, kook nga xam ne, yanha, dana tere, abdan, ab jaam, ida salla, ndeem julli na. Ndax gis nga alladi, kooku nga xam ne muy Abu Jahlin, yanha, mooy tere, abdan, ab jaam, jaamu Yàlla bi Muhammad lay tere, ida salla, ndeem julli na. Yàlla yedd ko ne ara ayta, ndax gis nga, in kaana, bu nekkee moom mi ñuy tere, alal huda, ci njub. Ku nekk ci safaan kay lañ waroon tere, waaye ku nekk ci njub lu tax mu koy tere ak julli? Aw amara, wala mu digle, bi taqwa, ci ragal Yàlla. Muhammad li muy digle yëpp mooy nit ñi nañ gëm Yàlla, nañ ko wéetal, nañ ko jaamu. Kon ragal Yàlla rek lay digle. La muy tere yëpp mooy safaan yi yu bon yi. Ku mel noonu naka lañ koy tere? Ki muy tere kookoo nekk ci njub, moom may tere moo ne ci ak njubadi. Ara ayta, ndax gis nga, in kazzaba, ndeem weddina, wa tawalla, mu dëddu. Alam yaxlam, xanaa dafa xamul moom Abu Jahlin, bi anna Allah, naka Yàlla, yaraa, mi ngi koy gis. Bañ gim bañ Muhammad ak di ko tere julli ci Kaaba gi ak di ko tëkku, xanaa xamul ne Yàlla ngi koy gis? Xamul ne Yàlla mooy borom kàttan gi nga xam ne moo ko fi baax, bu ko neexoon xalak ko léegi mu jógee fi. Kallaa, jàjjul, la illam yantahi, bu daytalwut, bu bàyyiwut loolu muy def moom Abu Jahlin, la nasfa an, danañ jàpp-jàpp gu dëgër, bin naasiyati, ca kawarug jubbam, ci jubbu boppam. As safu mooy jàpp am mbir jàpp gu dëgër, xëcc ko. Baat bi mi ngi bàyyi ko ci kii jàpp ci sequ am fasam, jàpp bu dëgër di xëcc. Yàlla nee na Abu Jahlin bu daytaluwut, bu bàyyiwul Muhammad, danañ jàpp ci kawarug jubbam boobu di ko diri ca biir sawara. Moo tax mooy la illam yantahi, bu daytaluwut, bu bàyyiwul Muhammad mii muy tere, Muhammad mii muy noono, la nasfa an, danañ jàpp-jàpp bu dëgër, bin naasiya, ca kawarug jubbu boppam. Naasiyatin, muy jubbu boo xam ne kaadibatin, aji nar la, xaati atin, te aji juum la. Wax na ne doomu aadama balaa wax lu amul, am na ci yuuram ay sidit yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Danañ daw ba dajee ñoom ñëpp fi tolloog jubbu boppam, fi tolloog jëm kawar gi sax foofu. Foofu lay door a dogoo ci ne nangam laay wax, muy loo xam ne du doon dëgg. Moo tax mooy maqarul kadib, foofu mooy saxuwaayu fen. Moo tax Yàlla tudd ko ne naasiyatin kaadiba xaatia, te aji juum la. Fal yad'u, na woo, naadiyahu, pencam ma, na dem woo ay mbokkam, woo ay nitam, ñëw defanteeg Muhammad ba am. Bu ko defee rek ñun Yàlla sa nadu, danañ woo azzabaniyata, alkaati safara, danañ woo malaayka yi mbugal yi. Boobaa dana xam moom wala ñun kan moo ciy not. Jële nañ ci Ibnu Abbas radiallahu anhuma, nee na Abu Jahlin dafa ne Muhammad, waaw, dafa ne Muhammad: la in raaytu Muhammadan yusalli inda alkaabati la ata anna ala unuqi. Bu ma gisatee Muhammad muy julli ci Kaaba gi, danaa ko bàyyi ba mu sujoot, ma ñëw dëgg ci doxam. Loolu la Abu Jahlin waxoon. Ñu wax ko yonent bi. Yonent bi ne la in faala, bu ko defee, la aqadatul malaayika. Bu koy def rek, Yàlla woo azabaane yi ñu jàpp ko ca saasa. Lu tee mu def la mu waxoon. Yàlla nee na fal yad'u, na woo, naadiyahu, am péncam. Loolu majaas la. Na woo waa péncam ma, ay mbokkam ak aw nitam. Bu leen wooyee sa nadu, daañ woo ñun Yàlla azabaniya, malaaka yi mbugal yi, muy alkaati safara. Kallaa, jajjul, laa tutixu, bul ko topp. Kallaa, jajjul, laa tutixu, bul ko topp. Yow mi ne ci njub, ku la koy jéem a tere ak kum mën di doon, bañal. Njub dañ cay soññi nit, waaye kenn du ko tere nit. Ku ne ci safaan lañ war a tere, waaye yow miy góorgóorlu ci yoonu njub, amul kenn ku am maqaamam di la ko aaye. Kum mën di doon rek da ngaa war a bañ. Laa tutixu, bul ko topp. Was jut, sujoodal, waqtarib, te nga jege Yàlla. Bul faale tëkku yooyu muy tëkku naan boo sujoodee mu dëgg sa doq, ndax day wax rek bu ko nammee def, Yàlla boole ko malaaka yi ñu xalak ko léegi. Kon was jut, sujoodal, sujoodal, waqtarib, te nga jege Yàlla.
Dañuy wax ne doomu aadama jamono yi muy sujjóot teg ab jëxam, bakkanam, ñaari loxoom, ñaari bëtiwoomam, ay cat baaraami tànkam, lépp ci suuf, saa bu defee loolu ngir Yàlla rek, xaal boobu mooy xaal bi mu gën a jege Yàlla boroomam. Moo tax yonent bi ne woon bu ngeen di julli, bu ngeen rukoo, na ngeen di màggal Yàlla. Rukoo fa azimu ar rabba, da ngeen di wax subhaana rabbiyal azimi wa bihamdi. Waaye sujjóot fajtahidu fi du'a, bu ngeen sujjóotee na ngeen farlu ci ñaan. Fa qaminun an yustajaaba lakum, ndax ku sujjóot ku ne yeeyoo nga Yàlla wuyu sa ñaan. Moo tax kii julli bu sujjóotee di wax subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi, loolu baax na lool. Waaye lu mu am ci ay soxla, lu ab jullit sañ a ñaan ci àdduna wala àllaaxira, na koy ñaan jamono yi mu sujjóotee, na koy ñaan jamono yi sujjóot, ndax mooy jamono yi nga xam ne ci la gën a jege boroomam, yeyoo lool Yàlla wuyu ak ñaanam. Gis nga xadis boobu yonent bi leeral lool ne jaam bi jamono yi mu sujjóot mooy jamono yi mu gën a jege boroomam. Moom la aaya bi wax wasjud, sujjóotal rek, waqtarib, nga jege Yàlla. Ku la ëppale lu muy sujjóot rek gën laa jege Yàlla. Moo tax ku la dàq julli rek gën laa jege Yàlla.